Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 7 fan ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 fan ci weeru octobre ci atum 2024. 7 fan bokkul ci lim bi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ko ca bëril julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ko ca jàng suuratu Kahf. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, yàlla na nga nu jéggal sunu ëppal ci mbir yi, yàlla na nga nu saxalal sunuy ndëggu ci siraat, yàlla na nga nu dimbali ci nit ñi di way weddi. Rabbana axfir lana dunubana wa israafana fi amrina wa sabit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana axfir lana dunubana wa israafana fi amrina wa sabit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen bég te ngeen bégal ñi nekk seen ginnaaw, ne képp koo xam ne seede na ne amul benn buur bu dul Yàlla te mu dëggu ci moom, dina tàbbi àjjana. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: abshiru wa bashiru man waraakum annahu man shahida an laa ilaha illa allah saadiqan biha daxala aljanna. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h43, 5 waxtu yu tegal 43 simili. Tisbaar 13h20, benn waxtu wu tegal 20 simili. Tàkkusaan 16h20, 4 waxtu yu tegal 20 simili. Timis 18h51, 6 waxtu yu tegal 51 simili. Gee 20h02, 8 waxtu yu tegal 2 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h58, 6 waxtu yi tegal 58 simili, di so 18h47. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.